Gannaaw xibaar yooyu, ñu dem ci li gën a fës ci yéenekaay yi. Njëkkee ko nag ak yéenekaay Le Quotidien, mu wax ni Macky Sall woolu na kii di général Abdoulaye Fall gannaaw révélation colonel Abdou Aziz Ndaw yi. Le journal bi waxaale tamit ci Mimi Touré, gëstu avenir politique am, wàllum koom-koom. Le Quotidien di wax ni Sénégal am na lu ëpp 1700 milliards. L'As di ñu xamal ni président Macky Sall mu ngi brandir ay sanctions ci li xel yi tey nag jëm ci ñi mu dénk liggéey. L'As di wax ni geeru géejuwaay bi dina am ndax Gakou Bamba Kane lay jàppale Aliou Sall moom dafa mel ni dafa blindé jamono ji. La Tribune gën a wax ci mbir moomu, di wax ni nag kii di Malick Gakou wanewu si lu leer PS ànd ak Aliou Sall. Aïda Sow Diawara moom président Macky Sall dalal na ko. Ni ko yeneen yéenekaay yi defee, Enquête wax ci li xew ca université Cheikh Anta Diop, ne jéye am na fa, ki di Massayer Boy dañu ko dóor ba mu faatu. Enquête di ñu xamal ni moo nekkoon capitaine daagu daan ki ko faat moom dafa daw, ñu joxoñ baaraam kudd ci wàllum responsabilité. Le Populaire di ñu wax ni moom gestion ISRA 2013 IAF IAA saytu na ko, mu wax ci li Makumba doon def. Rapport bi wane lu tollook 9 millions la dugal ci téléphone, 8 millions ci carburant ak 18,20 millions ci ay mission ca bitim réew. Le Populaire di wax ni léegi ci passation de service yi président Macky Sall aaye na lépp luy mbumbaay. Sud Quotidien moom amal jàngat ci première dame yu Sénégal, di fësal nag seeni nataal, ku ca nekk ñuy ñeent. Sud Quotidien samp laaj di wax nag ban influence lañ am, tuddee leen ay intruse. Tàggat yaram, ñu njëkkee ko ak yéenekaay bii di Stade, moom muy wax ci transfert bu Sadio Mané, ne Salzbourg ñoom ñu ngi laaj 13 milliards. Journal bi waxaale ci stade Léopold Sédar Senghor ne fédération sénégalaise amatu ci yaakaar Matar Ba jamono ji dafa convoqué ab réunion de crise. Ñu jeexale suñu lamb, mu wax ci Yékini ak Modou Lo, ne ba moy la réeroo ci lañ jëm. Moussa Ndiaye di wax ni génnub Yékini bii du Bombardier la soxla, Balla Gaye moo ko yitteel. Pape Dia di rakku Bombardier di wax ni ñoom jamono ji weesu nañu kii di Yaxya Diop Yékini. Loolu doonoon li gënoon a fës ci xibaar yi ak it ci yéenekaay yi. Beneen jotaayu xibaar, Mamadou Awa moo leen koy jottali bu 7 waxtu jotee. Di leen jaajëfal.